Jëf mbokku internet yu BG TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ne ni leen koy waxee toujours rek, bis bu nekk dañuy jóg di dox di leen indil ñi nga xam ne di ngeen leen soxla ci suñuy kanamu écran, di leen namm, di bëgg a am seen waxtaan, di bëgg a xam ci ñoom dara. Tey moo tax tey ñu jug dox egg si fii ba Caaroy Géej. Bu nee Caaroy Géej nag ci wàllu làmb, xam ne ci lu nu jiitu bari na ay champion, ay ndaanaan yu fi jaaroon, suñuy maam, suñuy papa. Caaroy Géej yàgg naa am tur ci làmb. Di dox tey ba egsi ci koo xam ne moom it bi mu ci nekk gis ngeen ko, moo waral Caaroy Géej gën a am tur, ndax Xaadim Njaay kenn ku nekk xam na mën-mënam ci làmb ak li mu def lépp ci làmb. Moom la ñu seet si tey mbokk yi, bëgg am ak moom waxtaan bu gàtt, du yàgg, dañ ko fekk sax ci yoon, waaye ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak yéen mbokku internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Bamba, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi, di sant sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi téwér, Mbàkke balaay sa, di sant sëñ Bass Abdou Khadre, di sant suñu buntu sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, di sant sëñ Cheikh Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, di ñuy ñëpp.
Ma ñëw tey ñu waxtaan tuuti, am exclusivité bu ñu am boo xam ne moom yaakaar naa ñoo koy njëkk am. Ah, nga am loo ma wax ne ma bàyyi naa làmb, lan moo waral loolu?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Mbokk internet yi, man Xaadimu Rasul Xaadim Njaay, ñu gën ko xam ci Xaadim Njaay, sama ngemb dootul tooyaat dugg ci làmb ci barke Seexul Xaadim. Sama ngemb li des ci sama dund, li romb moom romb na, mais li des ci sama dund lépp Serigne Touba Xaadimu Rasuul laa koy jox, ndax dañ ma am liggéey buñ ma sant muy saytu yoon wi. Mamor Mbaye, di nuyu ñoom Mamor Mbaye, di nuyu sëñ Modou Diawbe, ci ñi nga xamante ni dañuy jël ay wax di ko jëmale sëñ bi. Man nag Serigne Touba moo ma dugaloon ci làmb, moo ma ci génnewaat. Ba tax na di sant ministre Matar Ba, yokkoon na at yi pour mayaat ñu sens. Mais man Khadim Ndiaye, man képp ku ma dégg, képp ku may gis ak képp ku may déglu ak képp ku nekkoon sama supporter ak daan ma ñaax, lii tey laa ko jël tey jii ci bisu alxamis bi. Bis ni ci tey dinaa gunge nag samay rakk, ndax seeni baay dañ ma daan jàppale, seeni yaay di ma jàppale, seeni frère di ma jàppale, ba ma am li ma am ba dem ba bàyyi làmb. Kon du ngor ma leen di bañ a jàppale, dinaa leen jàppale ñoom ñëpp. Mais man ci sama jëmm maa dul duggati ci làmb di bëre ñu naan Khadim Ndiaye ngi bëre. Bu ñu ma doon fay milliards it, sama ñaari combat doon nañ ko dox war ma cee xeex xaalis bu bëri, mais lépp defaat naa ko addiyee Serigne Touba ci promoteur bi. Bëreetuma, bàyyi naa làmb, dinaa encadré samay rakk, nit ñi xamee ko noonu. Li ma bëgg daal mooy li des ci sama dund liggéeyal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ba ñi nga xamante ne dañoo xamadi, réew, dof, di jaay affaire bordel, di yëkkati dara di ko teg ci yoon wi, ma fas yéene jàmmaarloo ñoom ci sama dund. Loolu laa ko jaayantee ci Serigne Touba. Mais lamb moom, ku ma ciy gisati rek samay rakk laay gunge, ndax ngor la, munuñ seen bàyyi jàppale ma ba ma am li ma am tey ba bàyyi làmb di bàyyi seeni doom. Di ñaanal sama rakk yi am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Di profité ci occasion bi tamit di gërëm ñi nga xamante ni samay niti bopp lañ, ku ci mel ni Pape Mayel Diop, nga xam ne loxoom mës a jóg ci man, DG aéroport. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di ñaanal suñu yaay ji aji Fambay, Yàlla may ko wér. Pape Mayel day kuy bëgg Xaadim di nga ko bëgg ak Pape Mayel, kuy bañ Xaadim it di nga ko bañ ak Pape Mayel. Li la ci sama dund, tànk maa ngi dund, ku ko laal ma laal la, ku ko wori, ku ko xori ma xori la, ku ko gàjj ma gàjj la, barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Di nuyu nag Maître El Hadj Diouf, di nuyu tamit sama benn kilifa muy El Hadj Mbaye Sarr Sénégal Tour. Kooku Serigne Touba rek a tax mu jël ma ci aéroport may liggéey. Lu na dégg na ko ci man, mais Serigne Touba la gëm, wóolu ko te kenn mënu ko ci yoonu Serigne Touba. Di ko ñaanal Sénégal Tour gii mu jiite, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, ak sama directeur Fallou Sarr. Di gërëm tamit Mbagnick Diop Suus. Mbagnick Diop Suus moom dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax ku ne gis na ni MEDES ak li président di wax pour jàppale ndaw yi, président oo ko ci dugal ci, mu dugal ci loxoom. Man ba mu ci dugalee loxoom laa xam ni président dina am ndam, ndax ku xam Mbagnick Diop Suus kenn mësu koo dégg ci dara ñàkk caaxaan, te li mu yóbbu ci ay nit màkk kenn mënta xam nu mu toll. Dama koy comparer rek comme Pape Mayel rek. Di gërëm nag sama nitu bopp yi nga xamante ni ñoom ñëpp, ñoom Basirou Sow, ñoom Modou Khoule, ñoom ñëpp ku lim rek juum. Ak ministre sport Matar Ba. Kooku loxoom mës a jóg ci moom. Mooy suñu ministre ba pare mi ngi may jàppale 100% ngir Yàlla jëmi Serigne Touba. Yàlla na ko Serigne Touba taxaw moom itam.
Bu ñu dikkee ci waxtaan wi, kon sabab bi li ko waral Ci li ma ci dégg, am na ku naan Omar Diagne fan yële ci ginnaaw yëkkati woon na ay kàddu teg ko ci sëñ bi. Mu mel ni loolu ci ñi mu naqari yow ci nga bokk.
Mën naa ni ma naqaree sax naqaree monde bi, Serigne Touba Xaadimu Rasuul benn rek la fi am te Sénégal gii la am. Yàllaa ko dogal mu liggéeyal boromam ba Yàlla jox ko li mu ko jox tey. Képp ku xam Serigne Touba xam ne liggéeyal Yàlla ak yonent bi rek, xam nga ku newul faalewul tool faalewul nag ak doom lu dul Yàlla suñu borom, liggéeyal Yàlla, julli ci géej gi, am lii mu am tey. Ñu baal ma ci kàddu gi, espèce bu mel ni Omar Diagne, ndax xam naa ni samay interview kilifa yëpp a koy seetaan, mais kon bu loon loolu aw saaga laay jël teg ko ci wetam, te man bàyyeeguma ko ba léegi. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ay xale yu ndaw di nekk ba bitim réew fu ne ñuy wax ci sëñ bi, loolu lépp kilifa yi nag def nañ plainte. Ñun yoonu murit ku ne xam ne ni ndigal rek lay wéyee. Ñun boobu léegi ñu ngi bootu ci ginnaaw kilifa yi, fi mu dëkk ak yëpp xam nañ ko, mais comme yoonu murit dafa am ay kilifteef lay wéyee, ñun ñu ngi déglu suñuy kilifte. Tey bu ñëwoon fii ñu attaqué ko, te ñi njëkk ñi jiitu maay nekk ca bopp ba, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi tallaahi, barki Cheikhul Khadim, ñii jiitu man Khadim maay nekk ca bopp ba. Mais pourquoi ñu mel ni Omar Diagne naan Serigne Touba, tubaab bi daanaan ko wori mu wori, wooral mu wori. Ñii fi nekk nii tubaab di leen wax wooral ñu wori, ah déet. Xalif général yi fi ne ab tubaab moo leen di jox woor leen ñu wori wala déet? Sàkkantubaab ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu nangu woon kenn du ko yóbbu Gabon. Serigne Touba bu nangu woon li gaa yi nangu fii lañ koy bàyyi, mais gëmu leen moom, Yàlla la gëm ak yonent bi ak Serigne Touba. Foo dem Yàlla fa nekk. Moo tax murit boo gis day doylu. Looloo tax ma doylu, delloowaat làmb ji ci ginnaaw, delloowaat lépp sama àdduna ak sama guru ak sama lépp ak sama njaboot yëpp, comme na ma ko sama baay joxe woon Serigne Touba joxe woon leen ko, man noonu laa leen koy joxe, xam nga.
Ba ñu dikk ci ku la sonal ci làmb ji ngeen mujjee am combat mu bokk ci yi nga delloo muy Liiru Jaan, bu déggee lii est-ce que du ne da ngaa daw?
Non, ku ne xam na ne Khadim Ndiaye gaynde la. Xam nga dama am gis-gis rek buñ am ñoom bu ñu gisul. Khadim Ndiaye, man maa tëdd waxtaan ak sama njëgeñaay, am lu ma yëg ci yoonu Serigne Touba, te ma jàpp ni ñi war a dox loolu, mission boobu ñi war a dox loolu, man sama borom xamal na ma ko, ci laa war a bokk, te damaa war a jiitu nag ci xare boobu, ndax yoonu lislaam ay jaasee ko taxawal. Yoonu Serigne Touba nag képp ku ko bëgg a caractère di am loo ciy wax lu tegginuwul, barki Serigne Fallou Mbacke, man Khadim dinaa jóg da jàkkaarloog yow ak ku mu mënti doon nag. Maytuñu rapport, maytuñu kenn muy jóg di wax ci suñu xalifa yi sax, suñu xalifa général bi wala suñu porte parole yeeg ñëpp ñëpp lañ ci yemale, ndax ñoom déggoo leen ñuy classe kenn. Sëñ Mountakha ku ne xam na ni heure bi affaire bi amee fii moo njëkk a jëkkati ay millions joxe dëj dëj bi mbas mi amee moo njëkk a yëkkati tarangam joxe. Kon moom xam nga ne li am yëpp xam na ko. Ku mel noonu nag bu la ko Yàlla joxe, ay ndaw yu tekkiwul dara, duñ il faut rien, mel ni Khadim Ndiaye duñ dara ci réew mi, taxaw yor bëgg am buzz, billaahi duñ ko fi amee.
Mu mel ni Khadim tey murit bi mooy wax taalibe bi gëm-gëmam.
Non, sama gëm-gëm laay waxe man, li may wax sama gëm-gëm laay waxe man. Fi ma toll ci dafa am loo xamante ne dañ ko dul mayeti benn mbindeef muy jóg di wax ci Serigne Touba lu teggiwul. Boo ma saana wax ci yonent bi dara ñu jóg dal ci sa kaw, te biñ ñëwee yonent bi Serigne Touba ñëw waxul ñëw leen ñu bernde def nangam, def leen ñëw leen sant la ma Yàlla. Chrétien bi ci la bokk, ndax chrétien bi gëm na Yàlla, keneen ku bokkul ci yoonu ci la bokk, ñëpp la. Kooku nag wax dëgg Yàlla nag ku mënta dem di ko ñaan di ko ñaanal Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, jëlee ci moom ay xéewal, waaye waroo taxaw ci télé bi di ko am loo koy wax wala ci rajo bi di ko am loo koy wax.
Gëm-gëm bi moom dañ koy liñ koy mën a firndeele mooy jotoon a am ñaari combat, jot ay avance, xaalis ak ni mu neexee lépp nga mën koo delloo bàyyi ngir sëriñ bi, loolu yombut de.
Te avance yooyu, comme Yàlla dénku moon daamar, dama ci waxtaanoon ak benn waay pour mu jëlee avance yooyu jënd ci oto.
Ndeysaan.
Pour rek fu Omar Diagne mën a ne ma mën ko fa fekk.
Ndeysaan.
Mais lépp dama ko delloowaat, bu dee dox sax ba fi mu nekk jaral na ma ko, ndax Serigne Touba moo ma jaral lépp.
Sëñ bi dina la jox oto.
Ndax Serigne Touba tey fii ma taxaw di wax ak yow ak lii ngeen ma xam ba chaque jour ñu bëri di bëgg a ñëw di interview ak man, lépp Serigne Touba tax. Sama baay bu ma juree ba ma juree tudde ma Xaadimu Rasuul, ma nga ci Touba nelaw, Yàlla na Yàlla yokki leeram la wàccoog man. Tey damaa bëgg bu ma demoon fekki sama baay, wala tey jii moo demoon fekk ko, wala sama baay bu ñëwaatoon du ma defar sama toogaay, ndax sama baay ku bëgg Serigne Touba la, ñim jur ñëpp njabootu Serigne Touba la leen tudde.
Kon ku mel noonu nag boo ko amee, man vainqueur laa, man gëm naa ni vainqueur laa te amul lu may tiit ci àdduna. Ay liiru jaan xaadim daw nag yooyu intéressé wu ma. Xam nga lu ma intéressé sama jamono yi, ñi dëdmal yoon wi pour bëgg cee wax naka sudul noonu. Man ma jóg pour jàmmaarloo ñoom, may numéro 1, barki Cheikhul Khadim.
Kon daal Khadim jël na décision, bàyyi na làmb.
Barki Serigne Touba. Xam nga maye nañ 3 at. Ministre Matar Ba dafa baax, dafa généreux comme président Macky Sall rek. Ñoom dañoo baax, ci lu baax rek la ñuy dox. Bëgg nañoo dimbale suñu classe gi, ñoom Balla bi ak ñoom ñëpp ñi retraité woon te fi ñu doon retraité seen diggu ndoole la, ñu bëggaat leen a mayaat chance. Matar Ba, li nga def yàlla na la ci Serigne Touba taxawu. Mais man Khadim maa jël sama décision, dootuma tuuroo soow di dugg ci làmb ñu naan Khadim ma ngay dóor, ma ngay dóor. Khadim buy dóor ci ñoom Omar Diagne la jëm, ci liste sama dund, ci ñoom Omar Diagne ak ñu mel ni ñoom.
Bala ñoo tëj rek.
Te nag fi may wax ak yow nii ba jusqu'au bout, bàyyeeguma sëñ Omar Diagne man, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, bàyyeeguma ko.
Déet waay.
Dégg naa nag nit ñi ne mi ngi tuub, mi ngi dem di tuub, mi ngi dem di tuub.
Daa juum.
Waaw, xam nga ndax dafa, ndax gis nga nit di nga laal ba laal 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 ak xam nga affaire bi fi mu toll ci man.
Xamul li xew, sëñ Touba kuy wax ci moom naka su dul noonu xamoo li xew.
Sëriñ Touba rek laa koy seede. Heure bu ma ko xalaatee rek sama xol day tàng ba su ma sañoon sax damay jël ay paaka di jëm sama bopp. Non, dafa ma toll foofu ndax Omar Diagne du il vaut rien. Baayam kenn xamu ko, ndayam kenn xamu ko, te kenn mësul dégg xalif général di wax ci mukk ci domaine boo xamante ni naka sudul noonu la. Mayetuñ sax politiciens yi nga xamante ni dañuy dem ci sëñ bi pour bëgg fa dara, ñëw di ay di fen di dajale, bu sëñ bi waxee li ñu wax leen. Loolu ku ko ci waxante dañuy jaamaarloog yow ak nu mu mënti demee. État moo war a jël ay responsabilités am. Sagaru nit yi nekk ci réew mi, bëgg a taal réew mi, bëgg a wax ci nit ñi, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu duma la. Man de ku ma ci saaga ba ma xàmmee la, fu ma dajee yow du ma dem gendarmerie, dama lay def li ma lay def ba pare dem gendarmerie na maa ko def. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi tallaahi, ñaar rek am ci àdduna, dund ak dee, def lu baax ak lu bon. Ñun nag ci yoonu baax lañ ne, duñu tooñ kenn, mais ku ñu tooñ diñ ci bëgg a génn mu tëla. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mbokku internet yi, xam ngeen ko, Khadim Ndiaye ngeen am, champion bu mag bi nga xam ne comme ni ma ko introduire rek bi ñuy tàmbali, ah ndaanaan la, def na lu nekk ci làmb. Tey nag lu bees li nga xam ne am nañ ko ci sunu micro mooy sunu borom dogal na moom jël na décision, bàyyi na làmb. Jotoon naa am ñaari avance, war a am ñaari combat, mais yooyu yëpp bàyyi na ko. Li ko waral nag mooy gëm-gëm la, décision bu mu jël la ngir saytu kuréel boobu nga xam ne dafa tudd saytu yoon wi, moom ci la bokk, ànd ceeg ñoom Mamor Mbaye, ñoom sëñ Amidoune Diop, gaa yooyu yëpp nga xam ne ci la nekk, ñoom seen Ceddo Murit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy exclusivité bi nga xam ne am nanu ko bawoo ci Khadim Ndiaye, bàyyi na làmb. Mais du ndax gis naan combat bu mag nekk ci suñ kanam, ñaari xale yu am yoon, ñaari xale yu am ginnaaw, seen combat nara metti lool. Boo ñu doon analyser le combat Sa Thiès Moussa Ndoye.
Waaw, combat soog la boo xamante ni combat jàng la, te du combat buy yàgg, du combat boo xam ne day gaaw, day yàgg quoi. Non, ñoom ñaar ñëpp su xool seen bëre di nga xam ne du combat buy yàgg quoi. Dama xamul nag Sa Thiès njëkk a dem wala Moussa Ndoye njëkk a dem, mais Moussa Ndoye moom fit la yor, am na fit, Sa Thiès am na fit. Ñaari mbëri la yoo xamante ni yow ñoom ñaar ñëpp xeexkat lañ. Moo tax combat boobu combat bu dangereux la ci Sa Thiès, combat bu dangereux la ci Moussa Ndoye, ndax ku ci nekk ci defet nga jóge, daan rek moo la arrangé. Loolooy danger bi. Waaw, moo tax man la ni ma gisee combat bi daal, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, ndax ñun ñëpp suñu rakk lañ. Mais xam naa ni combat bu neex lay doon, te niñ koy séentoo. Nga xamante ni suma poulain la. Waaw doy, waaw, ñëpp a ngi duggaat ci beneen àdduna. Ñooñu ñoo génn àdduna, ñooñu ñoo jeexal, ñooñu moom ñu ngi ci beneen diggante seen borom. Yàlla leen Yàlla defal la jàmm ña fa nekk ñëpp. Mais ñi ngi wax ni Gaston tëgg na weekend bu neex. Ñaari weekend yi yëpp neex na.
Nga yaakaar na ñoom ñaar kenn ku ci nekk lu lay may ndam, Moussa Ndoye, Sa Thiès, noo war a mën a ñëwee ci làmb ji?
Non, Sa Thiès moom ñëpp xam nañ maninam, bu tubee suuf déglu loolu day attaqué. Waaw, mais combat bi da di combat calcul, ndax du na nga daan ñëwee rek ngay ñëwee, dafa am waaw def yooyu yëpp. Waaw, ndax am na yenn kii yoo xamante ni léegi moromam yëpp màgg nañ, am nañ expérience, am nañ doole. Ndax li ko dal ci combat Boy Niang, excès de confiance la, ndax nit doo taxaw rek ne maa ko mën, gëdd ko rek dóor ko. Ndax Balla Gaye mii magam bu lay agressé sax dafa am nu mu lay agressé. Kon moom it war nay xool ci magam.
Te combat bi amu ci droit def erreur. Mi ngi bëre nag booy bu ndaanaane boo xamante ne day mbot, day def lépp, waaw. Mais bu Moussa Ndoye dëggalee, waaw, bu mbërum penc la, ndax ci lébu gi la bokk. Bu dëggalee boppam moom, gëm ni moom Sa Thiès waru ko mën a daan, làmb ju neex lay doon. Mais bu amee lu muy sóor ci Sa Thiès rek, Sa Thiès dina ko jéggi ba dem ñëbbi këram, muy doog a xam li xew.
Ñu bàyyi ko mu tàggoo ak ñun, mbokk internet yi, mu tàggoo ak yéen. Dañ koo fekk ci yoon, ñu ngi ciy sant bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, cër boobu mu ñu jox moom suñ mbokk taalibe la. Sëñ Tuubaa min bokk moo ëpp loolu. Lan ngay tàggoo ak ñi lay seetaan?
Waaw, gis nga, réunion laa naroon dem ni sax Sénégal Tour, suñu DG moo ñu au réunion, dama biddanti sax, mais comme gis maa la waxoon nga ñëw, yoon mayu ma. Taalibe Serigne Touba du tas yaakaar. Il faut que mu wax ak yow li may wax ak 5 minutes, 10 minutes, ñu mën a dem, ndax loolu wàññiwul dara. Mais xam naa ne nag li ngay sama mbokkum taalibe tamit moo tax Yàlla yamale la ci lii. Waaw, lii gis nga li ñuy wax Serigne Touba, léppam ay xéwal la. Maa ngi doon xalaat fu ma koy yebbee, fekk fàtte woon naa ne sax oo naa la pour ñu waxtaan ci affaire bi. Te bi ñu lay oo ci mbirum làmb lañ doon wax. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni li nga am nii nag bëri nañu ko bëggoon nag, mënuñu ko am, yow la ko Yàlla yemale. Xam naa ni nit ñi moom buñ ko déggee dinañ xam ni man maa jël décision. Dootuma tooyalaat sama xabtaan. 3 ans yi nga xamante ne maye nañ ko, man pare naa ci, bàyyi naa, dinaa gunge nag samay rakk, jàppale leen, ndax loolu mooy sama kóllëre. Mais li ci des daal, sama àdduna daal lépp ci daal ci saytu yoon wi te ñu dugal ma ci, ci laa bëgg am marqué sama empreinte ba Sénégal yëpp, monde entier yëpp xam ni marqué naa sama empreinte ci yoonu Sëñ Tuubaa. Di sant tamit sama niti bopp yëpp, ñoom comme ñoom Pape Mayel, ñoom Mbaye Sarr Sénégal Tour, Fallou Sarr, Khadim Sarr, Lahat Dan, ñoom Mbagnick Diop Suus, ñoom monsieur le maître El Hadj Diouf, ñoom monsieur le ministre Matar Ba, suma xarit, suma mbokkum taalibe. Di ñaanal tamit président Macky Sall, lii muy def ci réew mi, Yàlla na la Yàlla fulal, ndax mere géej du ko tere dóori jinax. Yow la fi Yàlla teg, yaay président de tous les Sénégalais. Ay wax nag, Yàlla du fay jëf ba du fay wax bàyyi jëf. Jëfal, Yàlla yow la fi teg, ku mu neex ku mu naqari, yow la fi Yàlla teg. Man du ma contre nguur, ku fi Yàlla teg yow lay àndal ba koro nga fi jóge. Macky Sall, Yàlla na sa jàmm yàgg si immigration yi ngay def, Yàlla na la Yàlla ak Serigne Touba teral ba nga am jàmm. Jërëjëf, merci.
Jërë ngeen jëf mbokk. Lum ci bëgg ci yoon wi, Yàlla na ko ci Serigne Touba may kàttan, ndax lii mu wax moom ñun la ko defal, ndax ñun ñii li mu wax war nanu. Xëy na ñi ngi ci, waaye ku ciy jàpp rek ñun nga ko defal, ndax ñun Sëñ Touba yemale wuñ ko dara. Sëñ Touba moo tax ñu doon lépp ñun, lu nu mën a am rek Sëñ Touba la. Ñu ngi sant bu baax Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey mbokk yi, émission bi nii la mën a demee, ndax fi mu dikkee la. Ñu tàggu leen rek, Waagaan ci caméraman, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop. Boo ëllëgee ñu xoolal leen beneen champion. Jërë ngeen jëf.